Bismillaahi naafilak guddik fanweereel gi juróom benn rakka lay doon. Bu ci ne nga jàng ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci qul huwallaahu 11 yoon. Juróom benn rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci sooratul Ixlaas, sooratul Ixlaas muy qul huwallaahu 11 yoon, 11 yoon. Moo tax mu ne guddik fanweereel ga ku ca julli juróom benn rakka, bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu 11 yoon, njariñ ya Yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana. Ba tey des na ci julli li mu bëgg a wax muy ba tey des na ci julli ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun 20 yoon, teg ci qul huwallaahu 25 yoon, 20 yoon. Maanaam ñeenti rakka, bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun 25 yoon, teg ci qul huwallaahu 25 yoon. Ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun 25 yoon, teg ci qul huwallaahu 25 yoon. Moo tax mu ne ba tey ku ca julli ñeentu rakka, bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu lu ci ne 25 yoon. Njariñ ya mu ne des na ko musal ci sawara te des na ko jéggal moo ki jege ñaaleem, moo ki jege ñaaleem muy mbokkam yi ko jege, te buy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe. Wasalaam. Yàlla suñu boroom nangul ñu taxawaay yépp te fulal ñu ko ak suñuy koor, te sëriñ Sohaybu bi nga xam ne lii ci moom la ko toxalee yëpp, Yàlla dolli ko ngërëm ak njéggal ak yërmande ak taas ñu ci barkeem. Allahumma amin.